Ne mi ngi sant bu baax di gërëm ci bis bii ñu nekk nii. Mu ne bis boo xamante boo xam solo la, bu xam yaakaar tamit. Mu ne ñun seti Sëñ Daara Mor Amina Kouta yi, mu ne nañ góorgóorlu ci bis bii, xam ne bés bii mooy suñu lépp, mooy bisab dëkk bi tamit, mooy bisab tund bi tamit. Ndax mu ne kii fi ki ñu koy defal nii, lim jàngale ci àddina bi kenn xamul lim toll. Nee na fii ba Waalo Barak, ba Ndar, ba Fuuta, ay taalibeem ñi ngi fi. Kon liñ xam nii nañ ko sant Yàlla te góorgóorlu ci bisam. Ñun ñëpp nag, dëkk bi yëpp nag, dëkk nag ñaar rek moo ko yore: imaam, borom dëkk. Si Ndaara bi mu yeewoo fii ci dëkk bi, Maalaaji Man Muso di borom dëkk. Dëkk bii dañ leen doon ñee, dara jeexu fi woon. Lu ko def xol yu rafet, xàndoo, nekk benn. Ba àddina bi yëpp kuy ñaanlu ne demal Caameen. Mu ne loolu kilifa yu xam solo lañ. Seen bis bokk na ci bis yi Yàlla tànn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf yow tamit, tubaarkàlla, macha Allah. Nee na mi ngi nuyu mbooloo mi, kenn ku nekk ci turam ak santam. Nee na ñaari kàddu daal la ci bëgg a wax. Kàddu gi nga xamante ne Oustaz Serif Thiam mi wax na ko, ak kàddu goo nga xamante ne Modou Thiam mi wax na ko, ñu gën ko Modou Alaaj Faat Yaama. Ne kàddu gu njëkk yi Serif wax, ne dafa toog di jàng, benn waay ñëw fekk góor gi toog. Mu ne góor gi: man damaa bëgg lu ma yóbbu ci kër ga te kër ga dara nekku fa. Moo maawu mi kalsoom mu ne na boo at moo kër boos boobu moo ayoon. Moo ko ba mu ñëw, mu ne ko demal nga indi ceeb ba. Mu ne ko maa ngi koy waaji saweti di. Mu ne ko bul ko saweti, demal nga indi ko. Bi mu indee ceeb ba, mu sotti ko waaji ëmbal ko ko. Nee na maaw mi delluwaat ci néegam, jaaxle lool. Nee na bàyyam woo ko, mu ñëw. Mu ne ko làmbal poos bee. Waaw, ni ñu daan wax poos, jiba lañ daan wax. Mu ne ko làmbal jiba jee nga xo nga jàkkaarlool. Mu làmb ko. Mu ne ko demal ci bitig ba nga jënd ci li nga bëgg a jënd. Nee na bi mu sottilee añ, góor gi dem julli ji. Mooy xaalu mbëtt ak Pakistan saak xaalu mbëtt. Waaw, nee na boobu xaalu mbëtt moo wàcc. Borom sareet indi ko ñaari saako. Mu ne góor gi julli ji ba mu ñëwee laajte, mu ne ko benn waay daal moom moo ko fi indi. Mu ne ko mu leen ko woon a téye. Mu ne ko bu ngeen ko téye woon dana fi bàyyi fas wi ak saret bi moom ñibbi ñibbi. Waaw, nee na loolu moom fekkee na ko ci dundab góor gi. Kon mi ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bii. Xam nee na ba tey lii Modou wax fii ci angale bi, nee na moom temu fa de. Bakar Faati Xari moo ko def, moo fa dem. Yàlla ko Yàlla yërëm. Ba mu fa demee, gerte gi mu doon jënd, nee na saret ba duy nañ ko gerte ba mu fees dell. Ne ko boo delsee, incha Allah, ci kàttanu Yàlla dinañ duyaat beneen saret. Nee na Bakar ñaar dërëm génnul ci moom ci lam naroon jënd. Kon kooku Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Maa ngi ñaanal jigéen ñi nag.
Nee na mi ngi ñaanal jigéen ñi.
Wér ak gudd fan.
Wér gudd fan.
Xaalis neex na de.
Nee na xaalis neex na lool.
Waaye xaalis suñu jamono bii ñu toll nii.
Waaye xaalis suñu jamono bi ñu toll nii.
Ku ko ci xam.
Ku ko ci am.
Man sama fit man.
Nee na fitam.
Dalu ci yow.
Dalu ci yow.
Ndax benn.
Ndax benn.
Saay saay dana bàyyi ko ci àll bi ñëw.
Saay saay dana bàyyi ko ci àll bi ñëw.
Rey la jël xaalis bi.
Rey la jël xaalis bi. Yéen ci Yàlla musal.
Bon.
Ñu bari nga am ngay bu bon.
Jël xaalis bi dem.
Jël xaalis bi dem.
Kon.
Kon.
Li mu leen di ñaanal.
Mu ne lim leen di ñaanal.
Képp koo xam ne que am nga soxla.
Képp koo xam ne am nga ko soxla.
Lu soxla bu rëy rëy.
Lu soxla bi rëy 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 rëy.
Yàlla boo génnee sa néeg.
Yàlla boo génn sa néeg.
Yàlla faj ko.
Yàlla faj ko.
Saayir ak baatin.
Ci saayir ak baatinal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Jërëjëf. Jërëjëf waay. Kooku mooy xalifa jotaay bi. Moom la fi góor gi bàyyi muy am caatam. Fi mu toll nii moom rek moom la moo fi des ci doomi góor gi. Moo tax fi mu toll nii siyaare bi moom mooy kilifa ak siyaare bi, ndax bàyyam la ñuy siyaare. Ñun ñi ci nekk nii ñun ay sët rek lañ, ay sët rek moom lañ. Waaw, kon nañu koy ñaanal Yàlla moom it mu yàgg fi loolu ànd ak wér, gudd fan gu ànd ak fekkee, Yàlla sotti ci moom barke, sotti ko ci njaboot, ubbi ak njabootam xéewal, def leen ñuy mag, nekk mag ñu barke yaaram. Yàlla am na lu ëpp loolu te mën na ko, te bu koy def tàggu kenn, Yàlla ko Yàlla defal. Ñu yàgg koy def, ñu yàgg koy teewee di ko dund ak yow. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant di gërëm, di kontaan ci jotaay bi bu baax, di wax Imam Muhammad, ñu ngi lay wax bismillah, dalal jàmm, ndax liggéey bii nga def ba nar koo àggale tey, nga xam ne lii ñi ngi koy defal xale bii nga koy defal muy sama turandoo, baayam ak yaayam, wax dëgg Yàlla sonn nañ ci dayo sonn, waaye yow yaa leen ci gën a sonn. Kon jotaay bii lépp yow yaa ko moom. Ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, may la wér, yokk sa xam-xam, yokk sa maqaama, daara ji Yàlla gën koo dundal ba kii nga xam ne tey mooy àggale tey, ñam fa baax ñoom it ñu def nii mu def ba mën koo defal ñeneen. Li nga xam ne nag mooy bisab tey bii ñëpp dajee fi, muy waa dëkk bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ñi nga xam ne dëkkuñ ci dëkk bi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne daal kontaan nañ, wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Jërëjëf. Tey de Ndey Sule du la yab, Ndey Sule du la yab tey de. Xappalaw. Ah waay, Ndey Sule yaa dégg de. Ah, baax na léegi bu soobee da nga noppi de.
Salaamaaleykum bokki dëkk bi, bokki tund wi, ñi fi teew ñëpp, ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di am mbégte lool, di ñaanal suñu way daw yi jiitu, Yàlla oyofal suuf seen kaw, xare leen aljanna, dëkkale leen ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan jotaay bi Yàlla bu mu fi gën. Ñu ngi leen ñaanal sët yi programme lii, Yàlla dimbale leen ba lépp luñ mar ren bi déwénee Yàlla dafa leen lu kaw a seen njort si barkeeb ki ñu yaakaar muy suñuy sëriñ ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte lool ci sëriñ bi indi suñ set bi muy mottali tey. Indoon na ko, ñu ñaan Yàlla bu fi gëj, del siyaat na. Ñu ngi lay ñaan it nga bañ fee gëj, Yàlla may la taxaw bépp yéene boo xam ne am nga ko ci ndongo yi, Yàlla defal la ko lu kawe sa njort. Képp koo xam ne nëmmuta mokkal, Yàlla bu la ko Yàlla jox. Maa ngi lay ñaanal loolu. Di am mbégte bu baax. Mën nañu wax ne suñ xalif yi bu waxee daanaka amuñ ci kàddu, waaye lu baax lu ne ndoolal lay wut. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, ñaan sët yi Yàlla dimbale leen bu baax bañ mën a wéyal mission bii. Di ñaan suñu jarbaat yi waxtaan fi conférence bi, wax nañ fi lu am solo, dégg nañ ci loo xam ne xëy na mën nañu wax ne gan la si suñuy nopp. Moo tax xam-xam dëkkul fenn. Mag ñi nag wàcc nañ te seen ñaan yi nangu nañ, ndax ñoom ñaar ñooñu Alaaji Omar Mati ak seen daara Amina Kouta, luñ dajut ci xam-xam amut. Xëy na Yàlla joxu leen ay kàng, waaye sotti na ko ci seeni set. Kon nag dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan jotaay bi Yàlla bu fi gën. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, yow tamit ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wérle, Yàlla dëgër la lu dëgëral sa taxawaay ci barke Yonent bi, barke Alxuraan.
Waaw, su ko defee nag kon Imaam Mohamed, yëf yi fi mu toll nii wër na ba si yow. Ñu ngi lay nuyuwaat beneen yoon. Comme ni ko suñ mag Jimba waxee, jotaay bii taaroo na waaye gën nga ko taaral te sa yitte ak sa pas-pas ak sa bëgg alquran ak sa bëgg xam-xam. Xale yii yaa ngi leen di jël, yor leen, di leen di dundal, dëkkal leen, di sol si ñoom alquran, te bu weer dee benn dërëm du la fekk fa nga nekk. Loolu jafe na de. Ndakaaru Almadi ku fa dëkkee ubbi fa daara, ubbi fa jumaa, nga jël ay doomi jàmbur leen di jàngal weer ba weer dee benn dërëm duñu ko jox. Imaam Mohamed Niass, maa ngi lay gërëm beneen yoon, maa ngi lay jaajëfal beneen yoon, maa ngi am mbégte beneen yoon. Lii yëpp def ko ko ngir Yàlla ak ab yonentam ak it suma diggante ak yow. Xëy na nit ñi xamuñ, waaye xam nga man xam naa. Kon bu ñu demee ba nga xamante ne ñaari kaan génn nañ sa daara ji, sa yéene la ak sa bëgg la ak sa dëggu ak dimbali lislaam. Ñii ñoo fa yore ay rakk ña ca daara ji, ñu ngi ñaan Yàlla ñooñu yal nga leen indi ñoom ñuy tari ci barke yonent bi, ci barke jotaay bii, ci barke ñi nga ñëwee nii ak yaakaar bi nga xamante ne xam nañ ko ci yow, nga xam ko ci ñun. Heure bu nekk ñii gën a dooleeku ci yow, ndax benn loon tey ñaar la. Kon ñu ngi ñaanal ña fa des, Yàlla nañ def ni ñuy def. Yàlla Yàlla dëgëral la, Yàlla Yàlla taxawu la, Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla wattu la. Say bëgg-bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla jotal. Sa bëgg-bëgg yëpp leen rek la, mooy lislaam. Tabax ay juma, di former ay gone, di wut ay taay ay borom xam-xam ñu di lay jàngal xam-xam, ñii nekk ci daan jàngal alquran, bu weer dee nga fay leen. Imaam Mohamed, jërëjëf. Loolu man gis naa ko, teg naa ko si loolu laay dund ak moom. Bari na borom daal yoo xam ne bu weer dee da ngay fay. Man de defal ma loo xamante ne aw ma sa fay, te xaw ma kañ laa lay fay, waaye nag am naa yéene di la ñaanal lu baax heure bu nekk, di jëflante yow lu baax lu nekk, ba nga xamante ne li nga jëf ji nga jëf nii ñëpp danañ xam ne wax dëgg Yàlla jëf lu baax rek moo am solo. Jërëjëf. Ñëw ngi si dëkk Thiamène Walo, muy dëkku xam-xam, dëkku diine, dëkku lislaam. Alhamdulilah. Ah, ñëwaat nga fi indi fi suñu doom muy Jimba. Wax dëgg Yàlla mu war a mottali téeréem. Am na programme boo xam yaakaar naa ne bëgg nga ko jàllale balaa Jimba di mottali. Bisimilah rahmaani rahim. Salaamaaleykum.
وإيماني